Bi Mama na plastique Nabou Dash, tubaarikàlla, alias Caga Fas, tubaarikàlla, xale bu perte bi rek, ah, nekk ci TikTok bi di saaga Sonko, ah, bàyyi ay doomam Sénégal te mënta dellu, mënta dem Sénégal. Ndeysaan, xol bi dagg ba jeex. Gisoo say doom, amoo amour, namm nga Sénégal, gisoo say parents. Sa vie maintenant, c'est mélangé mélangé. Moo tax man boo may saaga ay reetaan rek a may jàpp. Waawa, elle veut quoi? Elle veut voir son mec. Waaw, mu ngi noonu. Mais moom nag dafa dof. Xam nga tey mënoon naa ñëw ba gis jëkkëram ci pet, mais dafa dem nag statut daal ne ko: "Mon amour, on se verra bientôt à Paris." Am ku capturer statut ba, daal di koy jox jabaru waa ji. Waaja tamit fa mu nekk, jabar ji woo ko, waajaa nga Botswana. Waaja ne jabar ji: "Damay dem Paris, dama faa am réunion urgence." Yaa ngi dégg? Waa ji suba la war a jóge Botswana ñëw. Nabu moom ñëw na ba pare. Nabu ñëw na, installé wu na, mu ngi Paris. Léegi nag jabar jaa nga Belgique, mais dafa am appartement Paris. Léegi nag jëkkër ji da koo bëggoon a iri ci appartement jabar ji Paris pour ñu ñëw fa. Far yëf ya kaas ya toj na. Jabar ji nag suba day tertu ji jëkkëram fee, dama juum, Charles de Gaulle. Léegi jëkkër ji day jóge fa France. Léegi jabar ji nag teg na benn leggensam ak ay basketam, ne ko suba dama lay jël si. Léegi nag moom daas ca ga États-Unis bi, bu dee moom day ñëw, ah, Yàlla baax na. Aéroport xaar si waay. Jabar ji nee na ko kon ñun ñett ñëpp dañuy dem garde à vue, parce que jabar ji nee na ko bu ma la fa fekkee dinaa dëgg sa ndey ay Tuubaa nja fekkee dinaa dëgg sa ndey ay Tuubaa ji. Nee na ko jabaru waa ji nee na ko bu ma la fekkee ci territoire aéroport bi, ay Tuubaa Njaareem laay boxe sa ndey ay Tuubaa Njaareem. Xam nga Tuubaa Njaareem, arrêt yooyu, ding ding ding, Tuubaa Njaareem. Xam nga man sama xarit la, dama ko bëgg, moo tax ma di ko alerter, moo tax ma di ko alerter ne ko suba bu mu wàcc aéroport ba. Léegi nag ki ñëw nag ter ñëw, tubaarikàlla, tertu si jëkkëram. Yee waa, léegi ki ñëw, léegi ki ñëw tertu si jëkkëram, kooku kay su paree dina ànd ak jëkkëram ci appartement ba, appartement ba ñu waroon dalal Nabu, fañ ko waroon dalal suba. Borom appartement bi suba dina ñëw tertu si jëkkëram, ànd ak moom ñu dem ca appartement ba. Te xam naa ne mook jëkkëram ñooy passé séjour bi ba keroog jëkkëram di delluwaat Botswana. Te am na nu muy demee, buy dem Botswana mook jëkkëram ay àndaan, ndax ñoom ñaara fa nekkoon. Moom dafa am ay travaux yu mu doon def rek, moo taxoon mu ñëwaat. Nabu, Nabu ndaw si, soo moytuwul ni nga defee noonu ngàbb say laytaay. Comme Nabu rek, ndeysaan, ni nga jógee États-Unis noonu, Brooklyn, gàddu say laytaay, tubaari kàlla, indaale sa sëru, tubaari kàlla, sa kii, sëru becco bu tànn na fi bu rouge bi am ci mbir ci mbir yi, indaale say toj xuur ak say Victoria Secret. Soo moytul di nga ko ëmbaat noonu, wiññee ko waat ak moom demaan États-Unis. Soo moytuwul sa laytaay yooyu nga indaale ak sa sëru nàll yi ak sa becco bu rouge bi am ci mbir ci mbir yi te tànn na fi kan jox la ko, ah, ak sa baygon bi nga indaale ak sa briquet pour ñëw pour jéem a lakk rido jàmbur yoo, rido jàmbur yi nga, ah, Nabu, dangaa bëgg a lakk rido jàmbur yi, indaale sa baygon, indaale sa yëf. Soo moytuwul di nga ko ëmbaat delluwaat ak moom France, parce que kii ma gis, kii du jeget, jeeg la. Kii tubaarikàlla njool na, tol na nu ko neex. Kii bu la tiimee dalay are ba nga seddu guy. Am na doole, am na xaalis, te xale bu góor bi yabu ko. Léegi loolu rek laa amoon ci lu ma lay alerter.
Parce que sama xarit nga te jàmm laa la bëggal. Léegi man maa ngi ñëw couper live bi, parce que sama doom yi dañoo war a sangu suba, xale yi dañuy jàng, te man mii toog suba damay xëy. Est-ce que yaa ngi may dégg? Maa ngi war a yeewu ay 5 heures, 4 heures 30, du ma attardé wu ci yow. Kon dama ñëwoon rek nàmpal leen ko, bàyyi ay bomb, parce que tey dama lëmbe TikTok bi. Ma xëyee ba tey maa ngi tooñ ci TikTok bi. Tey ñoom ñëpp laa yëngal. Tey bu yàq génn na, dibi génn na, ñoom ñëpp génn nañ, jooy ba dagg. Te xam naa ne guddi gi tamit chargé leen seen téléphone. Waaw, man nii laay def, maa yor télécommande TikTok bi. Damay ñëw jox leen travail la wok de ça, su ma paree dellu ci samay affaire. Ah kay, nii laa jàppoog yéen, di leen wax rek soxor musóor la woon, doomu Pikine bi, alaya bi rocc rek jam ku dee sa yaay juraat. Maa ngi ñëw couper sama live, maa ngi leen di souhaiter une très bonne nuit et une très bonne soirée. Am leen jàmm, ciao ciao.